Digital, c'est pour vous. Sen TV Facebook, l'officiel des médias, l'officiel sur YouTube. El Hadj Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent par forcé sans forcer, Le journaliste ici présent.
Oui. Voilà.
Ñu ngi lay Voilà, je précise, n'est-ce pas?
Oui. Waaw. Maa ngi lay fay, Yaas.
El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay.
Aujourd'hui, vous êtes particulièrement habillé en monsieur le maire, véritablement.
Le premier magistrat.
Non, Non, en tant que fils su Ablaye Wade. Doomu Ablaye Wade bi taxaw, c'est tout.
Tubaarkàlla.
Na nga def nag, Yaas?
Ça va?
Ça va bien.
Oui, ça va.
Et le maire?
Le maire.
Waaw.
Bandji?
Le grand maire.
Le grand maire de Guédiawaye.
Non.
Le maire, le monsieur le maire de Le conseiller.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mambay.
Le grand maire de Je suis là de.
Mambay, il est là. Ci loo ne nag, namm naa la.
Waaw, wallaay maa la raw.
Ça va.
Monsieur le maire.
Indee demu daaka bi daal lañ dem daaka rek jëlee fa kii quoi. Soj nag.
Déet waay.
Waaw, nañ fa soj de. Soj nañ fa moom.
Temps bi nag kii dafa xaw a loolu tey.
Xewal la.
Waaw, daaka bi moom xam nga du yomb moom. Dina
Xewal la, xewal la, xewal la.
C'est Ñaan nga.
Sinon ñaan naa de. Waaw, ñaanal naa leen bu baax.
Ñaanal nga ñu.
Waaw.
Barkaal.
Yow moom Yaas moom li nga bëgg ñëpp xam nañ ko moom, ñaanal naa la ci bu wér.
Ñaanal ma ko nag.
Waaw, ubbeeku rek.
Ak musal ñu si caat ak làmmiñ.
Waaw, loolu la. Comme li may wax ci Bougane rek.
Suturaal ñu daal. Suturaal ñu ñun ñëpp.
Bu ubbeekoo ñu ubbeeku.
Waaw, ñu ubbeeku.
Te yow xam nga ne plateau bi moom comme que nag yaay borom. Boo ubbeekoo rek gaa yi ubbeeku, mais boo ubboo maar day taali.
Gémmiñ day weex.
Maari day bisi.
Ah, Mamadou Fofana.
Waaw, wax ko ca kaw kay.
Ki lay solal war nga ñoo booleeg moom de.
Kat?
Yow.
Ki may solal?
Waaw.
Ah, yow de yaa ngi nii la nga sol ban solu bopp.
Ana borom daaru?
Sa west sa gën a seer sa west.
West.
Yow costume nga def, man ab west la. Du veste de west.
Saboteur la. Borom daaru xanaa ñëwagul.
Borom daaru xam naa day noppalu, suba dana ñëw bu soobee Yàlla. Ma nga woon ca màggal ga.
Demoon naa daaru ma nit.
Ma nga woon Chikori.
Man demoon naa daaru ma nit.
Demoon nga.
Waaw.
Waaw, mais ñibbisi nga ci bés bi. Moom jeudi la dem.
Ah waaw, man fa laa julee àjjuma nag.
Ah aywa.
Jumaa jëm ak jawaaw. Ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaare waa Daaru, di siyaare waa Touba, di siyaare it waa Tivaouane. Waaw, ziar général bi ren tarkal di préparer tam xadara bu mag bi ak Abdou Fatah, sëñ Abdou Fatah, Oustaz Fatah Sarr fële ca stade Amadou Barry le premier. Ñu dem ah.
Aywa.
Direct News ñëw ak ñun ci forum mondial de l'eau à Dakar. Xam nga ñun lan mooy suñ problème, Yaas?
Waaw.
Mooy Sen'Eau. Sen'Eau dafa ñëw remplacer SDE. Nit ñi jàpp ne mbir mi war na fee gën a dox. Dëgg loolu dëgg. Tey la mbir mi gën a mitti parce que li jaaxal nit ñi mooy xam nga robinet sax mën na tëj. Robinet mën na tëj. Ñu ne tuyau ba ca kër Momar Sarr ñeng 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 patati patata dugg na fi gën a fi. Waaw, mais xanaa bu robinet di tëj wala courant di coupé, amuñu ndox wala amuñ courant, mais normalement loolu dafa war a répercuter wax naa ci facture bi. Waaye robinet tey la gën di tëj, les facturations trop salées. Loolu moo jaaxal nit ñi. Mooy maanaam yow lakkoo lakkaanoo.
Oui.
Waaye sax la Ci loo ne lakkoo ndox lakkaanoo ndox te sa poos di lakk.
Ñëpp ñëw lakk sa poos. Oui, di saxaar.
Poos bi saxaarul de. Foofa nag nit ñee ngi dee ndax ndox mi. Maanaam Sen'Eau moo làqul ngërëmu kenn ci mim réew. Non, du dëgg la. Xam nga yéen lu mu bon bon yéen a ngi làq ngërëmu nit ñi, am ngeen ngërëmu nit, làq ngeen ngërëmu nit ñi, ndax ci li ngeen di xëy di ci gontu mooy lii. Waaye Sen'Eau le problème national, Sen'Eau la distribution séddale ndox mi ci boppam, jafe-jafe gi nga xam ne moom la am moo doy waar. Ndox mi ci kaw gi moo doy waar. Yenn ci ay député ak askan wi ci boppam loolu la ñuy naqarlu. Mu ngi nii, mais xam nga lan moo garaaw?
Waaw.
Xam nga lu garaaw, Yaas?
Lu garaaw.
Mooy waxuma la sax Sen'Eau jafe-jafe bi nga xam ne moom lay indil nit ñi, mais moom dañ ko fay teg pour solution. Lu tax ñu indi ko mu remplacer
SDE?
SDE parce que dañoo yaakaaroon ni bii mooy gën bee.
Waaw.
Tey la gën a yées. Dafa ñëwul ak benn solution. Loolu moom mooy tool yi. Vox Populi ñëw ak ñun ci Sénégal capitale mondiale de l'eau. Ñaari forum a taxaw. Barth day forum en tant que maire de la capitale. Dégg nga loolu?
Waaw.
Waaye gouvernement bi tam day forum ak 5500 participants, dont 1200 nationaux, pour indi ay saafara ci neuvième forum mondial de l'eau. Mooy problème bi Direct News bi léegi moo ñëw fii. Dégg nga loolu? Mohamed Diagne, membre fondateur u Macky 2012 et du GRAF, nee na élection député yi Benno Bokk Yaakaar nañ daw Seddoo bukki bii, bukki bii njuur, bii sàmba, bii doomu bukki ak dëkkandoo bukki, parce que moom juróom la indi.
Muy Njuur di Samba.
Lii la nit ñi xamoon. Seddoo bukki moom ñeent la: bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii doomu bukki. Waaye moom nee na ak dëkkandoo bukki
Ak mburoog soow.
Ah, mooy mburoog sow bi, maanaam ku ànd ak bukki bu mag bi nekk, waaye mooy cinquième bi. Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii de, mi ngi nii. Ñoom moom sawaay, moom sawaay, l'eau dans tous ses états, mi ngi nii. Léegi nag, comme que le quotidien national moom moo dem ba def un dossier de 5 pages sur les problématiques liées au liquide précieux au Sénégal. Kon nguur gi nangu na ni y a problème.
Oui.
Kooku du samay kaddu, kooku du man, kooku c'est yaa xam, c'est le quotidien national.
Oui.
Est-ce que du ba ñu grévé ba pare lañ ko nangu?
Ah, xaw ma de, lii quotidien privé bindu. Kon ñoom ils reconnaissent que y a problème. Dégg nga loolu
Oui.
wala foofu?
Oui, monsieur le maire.
Kay waay, voilà li alaaj doon wax ngi nii. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ca guerre ba ca Casamance, lu tolloog 6000 ci ay déplacé, 30 ci ay écoles yoo xam ne tëj nañ ko, ñeenti rebelle ak ñaari soldats yoo xam ne dee nañu, rey nañ leen. Maanaam bilan bi ci 10 fan yi ñuy xeex nii, mais tar gi mu tar diis na, bilan bi diis na. Kon 6 ni dee nañ officiellement.
Oui. Officiellement, oui.
Attention, officiellement lañ ne ñaari soldats a dee ak quatre rebelles.
Officiellement.
Dégg nga loolu? Dakar Times nañu Casamance, Saliou Sadio ma ngay daw, jël na bët Saalumu kii Casamance. Moom le sud du pays fa la dëkk.
Baadu gàddu na ay gàddu na ay ba ma ne baadu gàddu na ay kaakeem ak ay bagages.
Wàccaat na ah. Selon le quotidien Dakar Times. Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci nguur gaa ngi nii. Nee nañu wër nañu ndomba rebelle yi, bande armée yi nekk Casamance, ñoom la soldaaru sénégalais yi wër ndomba. L'armée encercle la wax les rebelles. Jàmbaar yaa ngi nii fi mu nekk nii nag, boo bëggee dégg dëgg, jàmbaar yee raw la Poutine nekk ca Ukraine. Si si, ñu ngi nii, les jàmbaar à fond lañ wax. Dans leur offensive, gars yi nekkuñ ci défensive bi de, non. Dégg de lourde perte du côté de Salif Sadio. Ko loolu lañ la wax. Kee moom nee na ñeent dee, kii nee na moom la fa dee bëri na. Dégg nga loolu? Bande armée yaa ngi nii, dañ leen a taañaañal, waaye soldats yi it ñaar dee nañ ci. Docteur Cheikh Dieng ngi nii, dañ koo teg loxo, ginnaaw gi lañ ko bàyyi, ndax moom ndamam la ca Pikine. Ba léegi nee na wallu ci boppam moom moo gagné élection locale yi. Dégg nga loolu? Bu yeboo ngeen jóg de ci élection député yi, lu ko mooy gars yi tojawaat ko rek. Libération yéeni kaay ñëw ak ñun, xoolal mutuelle de santé wu agent wu état bi alaaj, doy na waar.
780 millions.
Presque un milliard décaissé entre 2018 et 2020 pour des dépenses en toc.
Waaw.
Amul. Trois prestataires gagnent tous les marchés pendant 4 ans en violation totale des procédures.
Loolu am ci réew mi di.
4 atu yàlla tànn sa bu la neex.
Tànn sa bu la neex.
Xam nga lii moo raw gërë yaa gërë bi ñuy wax, mooy yaama neex bi ya raw ba ah kii waxuma la entente
Bambula. Mooy bambula bi.
Tànn say entreprise rek di leen jox rek.
entente directe, waaye ah
Ma ne tànn say entreprise di leen jox rek.
en tout cas kéem taal la. Source a ñëw a ngin ci Mamadou Ibra Kane ngi nii, jóge na ci boppu CNEPS, patron de presse yi, gis nga ko, parce que benn agent am la joteel, ñu condamné ko. Xam nga li ma la, mi ngi nii condamné ko, mi ngi nii dañ koo condamné à la prison ferme. Léegi nag pour mettre à l'aise ñëpp, mu daal di tekk ndomba tànkam, démissionné. Waaw, Mamadou Ibra Kane bu esat la, waaw, bu esat bokkul ak suñu waaja. Dégg nga, kii Mamadou la, kii Mamadou Ibra Kane, waaye suñu xarit bi Mamadou la.
Mamadou. Mamadou.
Mamadou
Mamadou ak Mamadou.
Mamadou ITV, ancien Futurs Médias ak Walf, ancien suñu patron.
Mamadou et Mamadou.
Non.
Non, alaaj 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 même buy nelaw day guerre, mënoo fexe ba du doonoon sa patron.
Ñoo ngi nuyu Alassane Samba Diop.
Dégg source a ñëw ak ci Mamadou Talla jubóole ne Samba Ndiobène Ka ak Aly Ngouille.
Pour gars yi wéer seen jaas yi.
Waaw.
Jolof da ngeen a sawar ci jaasee xeex. Dégg nga Mamadou Tall suñ doomu ndey ndeysaan.
Waaw.
Waa géej waay la, dafa baax, il faut muy jubale. Dégg nga loolu. Waa Yewwi Askan Wi alaaji mobilisé nañ. Eh semaine na ci des de. Mbumbaay li amoon ci local yi bii yoon amul ci député yi boo seetloo.
Waaw.
Te gis naa keroog RTS loo xam ne gisuñu ko woon ci local yi.
Muy
Publicité.
Publicité bi waaw.
Wax ji baax na ci.
Ñu ngi publicité.
Waaw, baax na ci.
Ña ngay publicité inscription yi de.
Mais c'est bien
Parce que ñun ñoo ko doon demandé fii, bu ñu ko defee baax na gongo.
Waaw.
Bu Sénégalais yi xam ni war
Loolu defuñu ko woon ci local yi.
Mais bëgg a def.
Lu tax defuñu ko woon ci local yi?
Nëbb ko ñu ci des.
Dégg nga loolu alaaji. Alerte yéene kaay ñëw ak ñun ci élection député yi. Macky Sall face à X équation.
Ah mais teewul sañ-sañ na de.
Non seulement bëri na, mais kenn ah.
Sañ-sañ na de. Ba teg kaalam, ba teg kaalam kay photo boobu.
Jàmm la woote.
Kii xanaa.
Oui, na nooy.
Jàmm la woote.
Na nooy.
Du gagné dara. Bàyyi ko rek. De loolu Babacar Diagne di bañ a dégg. Dégg nga loolu. À X équation la ñu wax. Non seulement affaire yi lënt na.
Oui.
Mais mënoon nañoo dóor fii tam beneen N bu ndaw ci kaw X bi. Dafa bëri. Macky Sall li mu war a régler ci boppam laa lay wax nii ci biir parti bii moo bëri. Critique yéene kaay nañu xoolal. Benno recolle les morceaux. Comme sabar ko tas. Xoolal ay ñoom Habib Niang yi nii la ñuy def rek. Bu ñu demee ba yegg ca ñu leen bon dem leen ngeen toog.
En attendant.
Non barki ras nii. Ciao.
Ay ñaa koy daa sonn.
Day kërti kërti mobilisé ci Thiès daw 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 daw.
Daa yaru rek.
Financé famille bërti bërti bay bëgg a dee. Ñu naan l'inspecteur l'inspecteur Thiès xaw ma nord xaw ma est
Consultation
Un militant
ñe bañ dem ba élection député jot. Macky ne ko Habib, mu ne ko naa, mu ne ko xoolal. May ma rek ma jiital Abdou Mbow.
Militant modèle.
Man bu ma bokkoon ci parti politique yi dàq nañ ma bu yàgg. Wóor na yàlla. Daw bay bëgg a dee buñ jooy Wuy ma, mu ne ko nen taal, mu ne ko woy, mu ne ko xam nga yow laa sañ a ñaan.
kay. Oui.
Maa la ko ñaan. Non, man APR rek laa waroon bokk. Macky dàq na ma bu yàgg. Maa la ko ñaan, ma ne ko maa bañ.
Ñu benn safara.
Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Khalifa Karim écarté nañ leen. Sonko Barth dans le viseur. Fi mu nekk nii mbir mi ngi jax-jaxi. Macky sur le point de réduire l'opposition à sa plus simple expression. Déggoo ma de. Waaye nag am na ay risques. Xoolal. La nature a horreur
Du vide.
Les risques d'un vide. Da ngay vider chaise yëpp ba yaakaar na yow doo nga fa ne. Yàlla indi Adama Barrow. Adama Barrow était le numéro 4 de son parti. Maître Dabo beneen waa ji rey gars yi ñoom ñëpp a daw. Waa ji il était xaw ma le trésorier alaaji agent immobilier.
Waaw.
Ñu ne ko fi mu ne nii ñëpp bopp parti bi kenn nekkatu fi, yow yaa fi sës. Léegi kaay noonu nga présenté parce que suñu parti tamit mooy comme PDS fii nii Sénégal rek.
Waaw.
Mooy parti bi gën a rëy ci opposition bi. Mënuñu bañ a dem élection. Te opposition bi tam nee nañ nous sommes le parti le plus représentatif. Maître Dabo.
Doxalal.
Léegi ñëwal jiitu rek. Yaa fi sës, yaa fi sës. Amuñ keneen, yaay quatrième parti bi. Adama Barrow ñëw taxaw gagné. Macky Sall na dindi ñëpp. Ba mu jàpp ne bojo bojo yee fa des.
Waaw. Yu fi dox.
Bàyyi ko ba gars yi woyal ko waa koñ bi kaay leen xool. La seeni kaay ñëw ñu ci mais député ci tànk yokk ko lañ jëm.
Bien sûr.
Ah mais électeurs yëpp a yokk alaaj.
Mais li mu ñu coûté doy na fi mu nekk nii.
Non non non, ah mais non. Xam nga lu toll ni Guédiawaye tamit. Amoon 150 000 léegi am 200 000.
Logique.
Ah logique pour logique. Dégg nga loolu. Bougane Gueye Dany ñëw ak ñun ci forum en eau trouble. Te jamono ji ñuy waxtaanee wàllum ndox ak yu ni mel fii ci réew mi, Bougane nee na ndox na rey waa dëkk bi.
Waaw. Mool bu dagg la de.
Bu sell ba amul. Potable.
Bu doy ba amul.
Bu doy ba amul.
Bu yomb ba amul.
Bu yomb ba amul. Te yow nga ñëw fii ci dëkk bi def ko la capitale de l'eau.
Ci
Bougane Gueye Dany. Tey moom laay C'est bon ah Yaas.
dëkk noosukaay la.
Waa comme ni nga ko bëggee rek. Waa doo jël Oja, jël Oja.
Anam.
Ma nga ca ginnaaw gannaaw.
Ca gannaaw.
Waaw.
Ah waaw, mi ngi nii. Yaas da nga sawar ci Oja de.
Ñu woon liggéeyam.
Aliou Ordo Sow moom lañ tuddee léegi VDN.
Ndeysaan, dem si yàlla.
Sama borom cité ba.
Ah.
Borom jumaa yi, waaw, mu ngi nii.
Moom lañ tuddee VDN.
Aliou Sow, waaw. Doo dégg ñu naan cité Aliou Sow, c'est waaw.
Bàyyi Yërëm Sow.
Waaw, décret bi génn, décret bi nag xaw na yàgg de.
Ah.
Waaw, mais gars yi xaw ma lu tax mu kii ba démb daal lay doog a kii seen. Mi ngi nii de.
Waaw, lu baax rek la fi nekkee woon de.
Kese.
Waxu fi de.
Dafa am yoo xam ne boo ko tuddee nit doo dégg kenn ko.
Ñëppay wax, ñëppay wax waaw.
Ñëppay wax waaw.
Billaahi.
Waaye parce que Macky daal mooy njiitum réew mi rek, nga jël ko di ko tuddee école ndax bëgg rek yow lu neex Macky quoi.
Borom carte wi avenue yoon.
Macky fan la demal waa Géejawaay ba ñu war a jël benn école, alaaji ko tuddee? Ay alaaji Maar Fay ne fa.
Waaw, loolu lañ sentir.
Serigne Bassirou Bara Mbacké ne fa. Kilifa gu ne ne fa. Tuddee woo kenn école ku dul Macky. Parce que non seulement mooy sa mag, yaay maire bi, mais moo jiite réew mi quoi. Macky fu mu demal Géejawaay ba ñu war ko fa tuddee école?
Nuyul Bougane.
Merci.
Nuyu naa Bougane. Macky moom.
Babacar Diagne.
Babacar Diagne du ma ko nuyu.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara. Tey xew nañu xaabaabal tuuti, dañ koo xawoon a nam. Il est 8 heures passées de 4 minutes. Aywa, ñu jàll ci xibaar yi, ànd see Hadji Mansour Mamadou Fofana, Mame Mbaye Ndiaye. Léegi lay doon, incha Allah.
Yacine Bal tooñ. 13 lañu. Ginnaaw ba ñu bàyyee ñenn ña ñu war a taxaw ci kanamu àttekat bi tey ji ci altine ji, te ña ñu tuumaaloon ca musiba ba amoon ca Bafa Bayot, bokk na ci taskatu xibaar bi di René Capé Bassène ak ki nga xamante ni bi moom la ñu dénkoon wàllu doxi soxla, muy chargé de mission ci biir MFDC, Omar Ampoy Bodian. Dinañ ci dellu soit ci biir xibaar yi. Guerre ba ca Golfe ba, ñu ca fàttu woon di ay doomu Sénégal, yéen a ngi koy fàttaliku ba Saddam nangoo Koweït. Boobaak léegi toll na ci 32 at. 93 soldaar yi ca faatu woon, desoon na ci ñoom ñuy dund 402, ndax daanaka 500 yi manqué lëf la Abdou Diouf yóbbu woon ci jamono joojee. Waaye ñi mucc di 402 personnes yooyee, am na ci 150 yu faatu, muy 150. Waaye ñi ci des ba léegi ñu ngi laaj seeni ay ndàmpaay ci seen participation ci guerru Saddam bu metti ba xam ne mujj nañ ko sax tuddee kaani Sénégal moom Saddam. Des na door itam ci altine ji Forum mondial de l'eau, muy ndaje bi ñu jagleel lu jëm ci wàllu ndox. Waaye bu ñu seetee fii ci Sénégal day daanaka ndaje.